Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Jërë ngeen jëf mbokki Touba ca kanam Nour Daarayni, fu ci waay mën di nekk, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon, Touba ca kanam sumb ay liggéey yu bari ci dëkk bu sell bii di Touba. Ñu demoon nag Daaru Xaddim ci poste santé bi nga xam ne Touba ca kanam mu ngi koy def foofu. Ba ñu fa jógee, demoon nañ leen Kër Gol, wan leen liggéey bi foofu nu mu toll. Tey ji nag mbokk yi, ñu ngi fii ci université bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké, ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moo ko sumb fii ngir liggéeyal fi Serigne Touba. Touba ca kanam nag, keroog bi nga xamante ne doon nañ teg xeer wi, ñëwoon nañ fi ànd ak sunu jëwriñ Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadel, indi woon li mu 100 million jébbal ko sëriñ bi ngir tàmbalee ko liggéey bi. Waaye nag Touba ca kanam yemu ca. Ginnaaw loolu moo waxoon sëñ bi ne ko dafay bëgg a jël benn bâtiment boo xam ne moo koy liggéey ba mu àgg, jébbal ko caabi yi. Mbokk yi, tey foofu la ñu agsi tey ci liggéey bi, wan leen seen 200 yi nga xam ne yéen a ngi koy jox Touba ca kanam, fan leen koy defal. Ñu ngi fii ci université bu Serigne Touba Serigne Mountakha bi nga xam ne mu ngi koy tabax fii ci pàkk bu tedd bi nga xam ne Serigne Abdou Lahad Mbacké, yàlla ñu ko suñu borom fayal, moom moo ko nattoon bàyyi ko fii muy université. Sëñ Mountakha nag, ngir mottali yéen a jooju fi sëñ Abdou Lahad amoon, mu taxawal fi njàggukaay bu mag a mag boo xam ne tey képp ku fi dugg di nga gis ne bi mu ko tàmbalee léegi yàggut, diiru at ak lu tuuti la, waaye ku fi dugg di nga xam ne lii mooy yoonu murit, lii mooy Pastef, lii mooy yitte. Tey nag ñu ñëw fii ci bâtiment bi nga xam ne Touba ca kanam moo koy tabax. Ñu fekk fi nag ingénieurs yi nga xam ne Touba ca kanam ñoom la leen fi teg, ñuy saytu entreprise bi nga xam ne ñoom ñooy tabax bâtiment bi. Ñu ñëw ci jéeme su ko defee moom mu leeral askan wi liggéey bi nga xam ne Touba ca kanam sumb na ko fii, nu muy toll, kañ la tàmbali, kañ la jàpp ne incha allah rythme bi bu dakkut, ak yan jafe-jafe moo ci am. Waaye mu leer askan wi rythme bi bu dakkul feek ñaata temps jàpp nañ ne Touba ca kanam dana jébbal caabi sëñ Mountakha.
Waaw, liggéey bi ni ngeen ko gisee nii fii la tollagum. Ñu ngi ko tàmbali woon ci juillet. Début bi nag ñu amoon ay jafe-jafe lool, ndax pour am courant bi rek dafa xawoon a jafe, ndax def nañ demande bi waaye toog nañ lu yàgg xanaa soog koo am. Ndox bi tamit même chose, bi ñu defee suñu branchement ba pare dafa tombé woon ak forage bi nga xamante ni moom moo ñu war a fournir tamit panne. Boobu tamit Touba ca kanam def na ci ay jéego ba pompe yeeg yooyu noonu yëpp ñu réparé ko, ba ci lañ tàmbali liggéey bi. Ba tey jii nii ci lañ toll ci coulage premier plancher bi, muy plancher au RDC. Moom nag dalle pleine la de 25 centimètres daanaka ci surface bi yëpp. Bon, ba fiñ ci toll nii daal moom yaakaar naa ni rythme bi instant bi ni muy doxee nii, bu dara bu ñu dara kiiwul daal, gàllankoorul rek, xam naa incha allah fii ak septembre dina fekk gros œuvre bi jeex. Te comme gros œuvre bi ak second œuvre bi dafay duggaale, second œuvre bi buñ ko xaymaa xëy na ci 3 weer wala 4 maximum war nañ koo mën a, maanaam buñ pare gros œuvre, buñ ci tegee ay 4 weer war nañoo mën a pare kii bi. D'après planning bi moom septembre incha allah ci la gros œuvre bi war a jeex incha allah. Mu ngi nekk benn bâtiment Madialis, salle d'étude R+3. Fi mu toll nii ñu ngi ci rez-de-chaussée bi, dese nañu yeneen ñetti niveau yu ñu war a tegaat.
Ginnaaw bi ñu la jaajëfalee, ñu bëggoon nga leeral askan wi liggéey bi ni ko Touba ca kanam engagé, ndax daf ko jox ab entreprise ba pare teg fi ñoo xam ne ñoom ñooy saytu entreprise boobu. Matériel bi tamit, ndax Touba ca kanam dafa bàyyi entreprise boobu di ko jënd, wala ndax Touba ca kanam mooy jëndal boppam matériel? Yooyu yëpp bëgg nañ ci ay leeral.
Waaw, liggéey bi moom Touba ca kanam moom mooy fournir matériel kii matériaux, maanaam li jëm ci gravier, ciment, sable, fer ak yooyu noonu, Touba ca kanam moom moo koy approvisionné. Entreprise bi ñu jël moom mooy ETDM, moom dafay def main d'œuvre bi. Comme Touba ca kanam mooy indi matériaux bi, entreprise moom mooy réaliser. Mais approvisionnement bi moom amul rupture moom, macha allah. Bi ñu tàmbalee ba ni ñu toll nii amagul rupture, maanaam lépp lu ñu soxla, buñ koy soxla pour utiliser ko ci bâtiment bi, dina fekk maanaam mu nekk fi ba noppi. Entreprise bi moom mooy ETD moom mooy réaliser, ñoom ñoo nekk nii di couler. Xam naa fi mu toll nii bâtiment bi nag dafa gudd, c'est sur 56 mètres. Moo tax dafa am joint nga xamante ni moom mooy waral ëllëg ci biir bu ci tassement naree am ak yooyu noonu, bâtiment bi yëpp du ànd. Moo tax mu am benn joint. Instant bi ñu ngi ci coulage bi, xam naa ne premier joint bi moom la ñuy njëkk a couler, après ñu soog a sóobu deuxième joint bi incha allah. Li jëm ci contrôle bi moom, maanaam fii dafa am nuñ ko structuré, dafa am maître d'ouvrage. Maître d'ouvrage mooy sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa mu am maître d'ouvrage délégué sëñ Maam Thierno Mbacke, nga xamante ni waa maître d'ouvrage délégué correct ñoom ñoo ko fi teewal. Mu maître d'œuvre bi soog a ñëw, ñoom ñoo ñuy contrôler. Waaye ñoom avant ñu ñuy contrôler, ñun dañuy def benn contrôle interne boo xamante ni suñu biir la. Maanaam waa Touba ca kanam ci boppam dañuy contrôler bâtiment bi, ñeneen ñi soog a ñëw contrôler. Bu ko defee ñoom bu ñu ñëwee dañuy fekk maanaam lu ci ëppoon ci ay externe bi bu ñëwee du am lu bëri lu mu ciy yokk. Ba tax na am na tamit groupe boo xamante ni dafa nekk ci ginnaaw Touba ca kanam, muy benn groupe d'ingénieur bu tudd RMIC, benn réseau Mouride ingénierie conseil boo xamante ni ñoom par dimanche dañuy ñëw def visite, muy ci université bi di ci yeneen poste de santé yi Touba ci kanam di defar yëpp tamit, ñëw saytu liggéey bi, xool qualité bi, lépp loo xamante ni dañ ko ci war a dindi defaraat ñu dindi defaraat, luñ ci war a corriger ñu corriger ko ci. Ba tax na daal fi mu toll nii suñu xel dal na daal.
Jërëjëf mbokk yi, ba tey ñu ngi ànd ak sëñ Maam Thierno Ndiaye mi nga xam ne mbooleem liggéey Touba ci kanam di liggéey mu jëm ci wàllu réalisation rek, moom moo jiite kuréel googu. Sëñ Maam Thierno, ñu àndoon tey ñëw doon nemmeeku su liggéey bi. Ni ko jéeme waxee ingénieur bi, liggéey bi mu tàmbalee léegi mu ngi toll ci 7 weer, mois de juillet la woon. Wax na jafe-jafe yi nga xam ne amoon na avant démarrage bi. Kon mel na ne tabax bi biñ ko tàmbalee léegi xëy na kon ci 5 weer lay toll. Lii ñu fi def nag nga xam ne tey agsi nañ fekk ñu ngi ci coulage bi, mu doon loo xam ne lu am solo la, ndax li nga xam ne Touba ci kanam mu ngi ko doon fournir ci matériel ak yaakaar ji nga xam ne am nañ ko ci entreprise ba tànn ko, ndax appel d'offre lañ defoon ba tànn ko ba jox ko liggéey bi, ndax bi nga agsee fii loolu lépp gis nga ne mu ngi fi.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Fallou, ñu ngi lay siyaar, di siyaar sëñ Jéeme ak sëñ Ngañ Caam mi ñu àndal, di wax ne comme ni nga ko waxee rek, liggéey bi ba mu tàmbalee xaw na yàgg, waaye dëgg-dëgg liggéey bi bi mu tàmbalee léegi ci 5 weer lay toll. Te ni ko sëñ Jéeme waxee rek, approvisionnement yi moom amul dara loo xam ne dina manqué. Lépp loo xam ne ingénieur bi bind na ko ne lii dañ koy soxla d'ici temps nangam, dañ koy jaarale ci fi mu war a jaar. Lépp ci procédure lay jaar, ndax Touba ca kanam dafa am commission bu ñuy wax achat ak commission bu ñuy wax finance. Waaw, dina jaar foofu yëpp. Bu ko defee incha allah dañuy ci def suñu yittey bopp ba nga xamante ne bii loolu du tardé. Bu loolu amee tamit, comme ni mu ko junjee sànq, fii lépp luñ fiy liggéey tamit qualité lay doon, ndax fii suuf bu ñu fi liggéeyee suufu njaareem la. Béton bi tamit, béton bi ñu fi liggéeyee basalte lay doon, moo xam muy 03 bi, moo xam muy 3 8 bi, moo xam muy 8 16 bi. Ciment bi tamit 42 5 bu Dangote bi la ñuy liggéeyee. Boobu tamit mel ne loolu yëpp bureau de contrôle bi moo koy exiger. Kon day mel ne ci wàllu qualité, bu dee fer bi tamit, fer bi yëpp importé lay doon. Kon day mel ne ci wàllu qualité moom lépp respecté nañ ko. Ni mu ko waxee tamit, gros œuvre bi mi ngi avancé ba fi mu toll nii, second œuvre bi mi ngi commencé nañ ba jël nañ plomberie, plombier bi ak électricien bi. Ba tax na loolu tamit lépp loo xam ne def nañ ko fi ci wàllu plomberie qualité lay doon, lu ñu fi def ci wàllu électricité tamit qualité lay doon. Lépp bureau de contrôle bi dina, gannaaw bu ko ingénieur bii di jéemee contrôler, bureau de contrôle bi daf koy contrôler waat. Boo xoolee ci kaw coulage bi, am na koo fi doon gis sànq koo xamante ne moo sol yére bu noir bi, kooku moo bokk ci bureau de contrôle bi, day taxaw di assister coulage bi ndax béton armé bi danañ ko respecté. Waaw, ok.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, jërëjëf. Ba tey ñu ngi ak sëñ Ngagne Thiam. Sëñ Ngagne, gannaaw bi ñu la nuyoo ziar la, mu mel ni sa xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu génie civil, su ma juumul, ci jëm ci wàllu tabax, n'est-ce pas? Nga bokk it ci Touba ci kanam, di membre Touba ci kanam bu actif.
Nga bokk tamit ci groupe réalisation. Tey nga ñëwoon fii doon saytu liggéey bi nga xam ne dénk nañ ko benn entreprise mu di ko tabax, waaye nag teg fi ingénieur boo xam ne moom moo ñuy saytu loolu. Ginnaaw bi nga ñëwee ba gis liggéey bi en tant que technicien, lan nga mën a leeral askan wi ci liggéey bi nga xam ne Touba ca Kanam sumb na ko fii, muy benn R+3 Majalis?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, Baye Fallou, danañ sawar lool pour tontu ci laaj boobu nga xam laaj nga ñu, ndax li ñu fi fekk non seulement dafa dal xel, waaye dafa doon loo xamante ne ab soññe la it. Ndax lan lañ fi fekk? Ab bâtiment lañ fi fekk R+3 boo xamante bi ne ni Touba ca Kanam moo ko jël ngir fas yéene ko defar ba joxe caabi ji. Ci kaw defar boobu nag, lenn taxul mu man ko lu dul li nga xamante bi ne ni moom la ci taalibe yi nga xamante bi ne ni nekk di ko di joxe, muy 200 yooyu nga xam moom la ñuy joxe par weer. Te leneen li ci gën a tey yéeme mooy boo seetloo ci àdduna fu ñuy defaree taax yu mel nii, da ngay dégg ñu ne la benn bureau de contrôle technique moo cay nekk, wala yenn saay sax yi ci ëpp du ca am. Waaye bi boo déggee ci wax ji, am na ci ba am ci ñett, ndax am na boo xamante bi ne nii ki nga xamante bi ne nii dañuy ñaan Yàlla sunu Borom mu yàggal ko fi te mu ànd ak wér lool, muy Sëñ Muntaxa Mbàkke di xalifa général ku lu murit, moom mi nga xam mooy maître d'ouvrage bi, ñi mu jël ñu war a di contrôler ko. Am beneen bureau boo xamante bi ne bureau d'ingénieur murit la, ñoom it di fi ñëw dimanche bu ne di saytu liggéey bi. Amit ingénieur boo xam ne dafa bokk ci réalisation nekk fi di saytu loolu. Kon loolu day wone fi Touba ca Kanam teg li nga xamante bi ne ni moom la mbokki taalibe yi di joxe ak fi mu ko jëmale. Beneen bi ci toppit mooy que ni dafa am loo xamante bi ne ni fi ñu toll tey jii, bu nit doon julli dañuy wax ne dafa am ay farata ak i sunna. Bu ñuy tabax bâtiment it dafa am lu ñuy wax ay normes ak ay règlement yoo xamante bi ne ni àdduna bi yëpp dañ ci méngoo ànd ci. Sénégal nag li ci ëpp ci ay normes françaises dañuy liggéey. Loola it dañ koo saytu ba doon loo xamante bi ne ni dañ cey jox ndigal, ñu doon loo xam ne dañ ko ciy topp di ko ci saytu, lenn lu ci ne saa yuñ ko waree def def ko nañ ko ci war a defee. Kon daal li ñuy nga xamante bi ne ni moom la ñuy tëj di ko wax mooy que ni ak cant la, ak cant la, cant la goo xamante bi ne ni di ñaanal tamit ñi nga xamante bi ne ni fekk nañ leen fi, Yàlla sunu Borom dëgëral leen ba taax bi nga xam ne moom la ñuy def mu doon ay taaxi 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 taax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo ni nga xamante ne bii noonu la ko Mamadou Diémé waxee, di ingénieur bi nga xam ne Touba ca Kanam moo ko teg fii ngir mu koy saytu liggéey bi, ak sëñ Mame Thierno Ndiaye mi nga xam ne moo jiite réalisation, ak sëñ Ngagne Thiam bokk ci réalisation di ingénieur en génie civil. Mbokk yi, liggéey baa ngi nii, muy liggéey Touba ca Kanam bi nga xam ne jël na ko ci université bii nga xam ne sëñ Mountakha moo ko fi naal, muy R+3 boo xam ne dañ fiy jàngale majalis di njàngum xam-xam. Ñu ngi soññu murit yëpp nag ci ñu gën a góorgóorlu ci Touba ca Kanam, gën a jàpp ci Touba ca Kanam, te xam ne li ñu bëgg lenn rek moo ñu ko mën a may, muy weer bu ci nekk képp ku yaakaar sëñ Touba nga joxe 200 ci Touba ca Kanam. Bu ko ñëpp defee, lépp loo xam ne yoonu murit soxla na ko duñ ko jéggaani fenn. Kon nag liggéey ngi nii boo xam ne mën nañoo wax ne ci diiru 5 weer la lañ ko tàmbali, moo agsi fii. Ñu ñaan mu àgg ak jàmm ba jébbal caabi Sëriñ Mountakha, buñ noppee naalaat yeneen, ndax Touba ca Kanam moom lépp loo xam ne luy développement la ci dëkk bi la fas yéene ca dugal loxoom, moo xam muy wàllu poste santé yi, moo xam muy jàngukaay yi, moo xam muy éclairage public yi, moo xam lu mu mën di doon loo xam ne doomu aadama dana ko soxla ci dundam ca fa mu nekk, Touba ca Kanam dana dugal loxoom ca loolu. Kon nag murid yi ay ca leen, ñëw leen ci Touba ca Kanam ñu ànd liggéeyal Serigne Touba. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ñu war a demaat poste santé bi nga xam ne moo nekk fële ca Kër Gol, nga xam ne noppi na, ndigal rek la ñu xaar ngir mën koo inaugurer, ñu wan leen la fa Touba ca Kanam liggéey, ngeen gisal ko seen bopp. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat